Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci digg géew.
Ñu doom muy Reug Reug, xam nga ñu jëm ci bis bu mag, waa TFM tëgg ko, muy bés bu rëy di dimanche le 20. Di ñaan Yàlla mi may ndam, Yàlla ñu Yàlla may ndam. Waaw.
Mais Xaadim, xam ngeen guy gi, boo ma doon wax guy gi tey, lan nga may wax ci moom?
Non, tey mënu ma la wax ci guy gi, xam naa ko bu baax nag, ndax yàgg naa seetaan ay combat am. Champion la, mbër la, kaamil la, xam nga. Mais xam nañ ay défaut, xam nañ fu mu foore, te bu jour ba ay défaut fa la ñuy jaar di daan ko. Combat bi du yàgg sax.
Mais nee na li ngeen yaakaar amul de.
Waaw, loolu la wax moom. Xëy na kuy de moom day entraîné tamit, te góor la, te ñaari góor yu daje doo yombal affaire bi. Ñun xam nañ ni mbër kaamil la ñuy dajal, mais suñu poulain xam nañ ko, wóolu nañ ko. Te bu dimanche Yàlla nañu Yàlla may fekke, Yàlla may ko wér, may Reug Reug wér, pardon, may ko wér. Mais bu dimanche lépp dina leer daal.
Mais nee na moom këppkatu yalwaan la, te yéen da ngeen a bëre Reug Reug rek këpp ko.
Non, ñun waa Thiaroye du ku ñu këpp suñu yalwaan nag. Non, du Reug Reug, du guy gi mooy këpp suñu yalwaan nag, sérieusement parlé. Ñu ngi ñaan daal Reug Reug Yàlla may ko ndam.
Production présente.
Ngi noonu ñëw na ba ci digg géew.